Asalaamaaleykum, ñoo ngi leen di dalal beneen yoon ci seen bii di Sen Cours TV. Tey nag bi mooy deuxième vidéo ci li nga xam ne mooy wàllu prononciation bi. Yan moo lañu war a prononcer ak yan lettre ak nan lañ koy prononcer ak kañ la ñuy am lettre boo xamante ni même bu dee mot bi moom anglais ñu liree ko comme français. Loolu yëpp incha Allah dañ ko leeral ci vidéo bi. Lettre voyelle yi nga xamante ni ci France ni ko français di lire lañ koy lire, te pourtant ci ay mots anglais lañ nekk. Incha Allah dañ ko gis ak yi nga xam ne comme double voyelle yoo xam ne yii o lañ koy lire wala u, yëpp dañ ko leeral incha Allah ci vidéo bi. Bi mooy partie 2 ci wàllu prononciation bi. Di la fàttali boo abonné ko nga abonné, en même temps di partage vidéo yi, am na solo ndax ñeneen ñi mën si jot incha Allah. Dañuy tàmbale ak W ci boppam. Liñ koy gis ci mot bi te duñ ko liir, li ëpp nag bu ci R toppee lay nekk. Write ak formam yëpp, wrote mooy passé bi, written mooy participe passé bi. Wrong, gis nga ko W bi. Who, wrestler, wrist, whose, rap. Ok, yii yëpp boo xoolee W bi duñ ko liir. Kon dañ lay jox ay signes rek, maanaam dañ lay jox ay exemple rek ne mooy wan carrément ne W ci boppam mooy W. Li mu ñëw ci anglais dafa bari, waaye lu ci ëpp bu ñëwee, surtout bu ci R toppee, bu R moom bu ci toppee kooku mooy règle bopp général la. Bu R toppee kenn du lire W bi. Parfois nag as mën na ci topp ñu lire ko, parfois duñ ko lire, ndax boo xoolee buñ noon where xas moo ci topp, mais W bi lire nañ ko. Boo xoolee buñ ne what, comme "What is your name?", W bi xas moo ci topp, mais lire nañ ko. Mais buñ ne who ak whose, xas moo ci topp, mais duñ ko lire. Ok, kon dañuy dem ci beneen. Ok, kon ñu continuer ci beneen. Mooy lan? Mooy GH, mooy G H ci anglais. Bu fekkente ne moom moo topp ci voyelle, kenn du ko lire. Waxuma voyelle topp ci, moom moo topp ci voyelle. Exemple ne night, right, fight, night, boat, coat, toat, out. Yii yëpp boo xoolee bu njëkk muy night, N I G H, i bi voyelle la, mooy li ma doon wax. Bu ñëwee GH bi duñ ko liir, dañ koy bàyyi noonu. Moo nekk ci right, moo nekk ci fight ak yi des yëpp. Leer na? Ok, léegi nag bi ñuy dem mooy double O bu nekkee ci baat yi nga xam ne moo ëpp ci anglais, u lañ koy liire. Ñu xool ko bu baax: book, cook, look, root, wood, good, hook, choose, goods, stood, moon, room, soon, pool, noon, spoon, food, poop. Kon buñ xoolee mooy yëpp, bu nekk am na ñaari o ci biir. Ñaari o yooyu u lañ koy liire.
Am na yeneen nag bu dul yi, beneen bu nekk O dañ koy lire O, comme Paul, dégg nga, floor, yooyu noonu, ainsi de suite. Ñi dem si beneen bi si topp nag. Léegi nag, alhamdulillah, li gën a yomb si lecture bi moo des, mooy bu mot bi composé ci trois lettres, bi mujj ne bi ci digg bi nekk voyelle.
Li ci ëpp ci moo yooyu, am na nag yu ci bokkul, waaye bariwul, yu tuuti la ci.
Ci gàttal daal, boobu ni ko français di ko liire lañ koy liire. Moo tax ci lecture première caisse vidéo bi ma liiroon français ni mu liire voyelle am. Ok, exemple, xool: set, bed, let, yet, get, wet, web, met, red, net. Yëpp boo xoolee voyelle bi ni ko français di ko liir lañ ko liiree. Léegi boo xoolee son e ci français rek la nekk, mais nekkul ci anglais. Léegi kon e bi, bu fekkee da nga ci def accent, e la lay jox. Loolu français koy liiree. Mooy bi nga xam ne a mu voyelle a moo ne ci digg bi, gis nga, comme noonu rek: bad, bad, cat, gis nga, sad, mad, fat, nap, map,
car, bar, dad.
Ba tey tamit gis nga ne a mu leer français koy wax ci alphabet bi, mais anglais e lay wax.
Ok, am na yoo xamante ni tim i moo nekk ci digg bi. Boobaa tim i boobu, ni ko français di waxee i, bokkut ni ko anglais di waxee I, di i lañ koy liire bi, te pourtant mooy anglais. Lit, hit, sit, bit, fit, dick, him. Am na yeneen yoo xam ne o moo ne ci digg bi, moom nag des naa bëri sax. Ok, comme passé get mu nekk got, hot ak not. Beneen bi nga xam ne moo desaat tim yëpp i bi i dañ koy lire comme ni ko français di waxee, comme kill, mil, fil, il, will, still, miss, hill. Yii yëpp boo xoolee i bi ni ko français di ko liire lañ ko liire. Comme lu mel noonu tamit, bu fekkente ne deux consonnes mu mujj, maanaam mot bi trois lettres la, consonne, voyelle, consonne, consonne, comme nii, boobaa e bi tim wala bu mën a nekk ci biir, comme il, i, kii i bu ñu romb rek, noonu lañ koy liire ni ko français liire. Gis nga, comme nes, duñu wax niis, ok, nes la ñuy wax, duñu wax liis, lees la ñuy wax. Ok, comme happiness wala nga ne unless you go. Ok, unless, kon less lañ koy waxee. Ok, bye bye, ba seen yeneen vidéo.